Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV ñun mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 141, fekk fi champion Ngagne Thiam, jóge ba Mbour, ñëw nag fii ci Thiès def benn sélection bu mucc ayib. Ngagne, gannaaw bi nga dugg see ci foire bi, lan nga gis ci foire bi ak Ngagne sélection bi nga def, naka nga defee sélection bi?
Waaw Soul, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la bége, di ziar ñi nga àndal ñëpp. Waaw, di wax ne foire bi moom biñ ci ñëwee, wax fa dëgg Yàlla, satisfaction totale lañ am, parce que foire dafa gëj a am, gars yi liggéey liggéey bu am solo. Moo tax ñun dañoo def sélection bu simple rek, indi Badar ak magam bu mu bokk ak ndeyal baay ak ñetti doomam yu jigéen. Waaw, loolu daal lañ sélectionné indi ko, bëgg a ànd ak gars yi fête bi quoi.
Ah, loolu am na solo. Moo taxit def nañu sélection bu teng, indi Badar ak magam ak ñetti doomam.
C'est bon ah. Et jege si kaay.
Waaw, nga présenté ñu Badar mi rek, wax ñu mi ngi ci toll ci ñaata mois ak ay parents.
Voilà, taxawal noonu.
Waaw, Badar mu ngi toll ci 22 mois fi mu toll nii.
Taxawal noonu. Ah, c'est bon.
Badar papaam doomu magistrat la, doomu magistrat boo xam ne dañoo jël doomu Basir ñu boole koog Omar Séeréer, mu jur femelle, ñu jël femelle boobu boole koog magistrat, mu jur papay Badar di Karim.
Voilà. Donc defe naa ni mbir mi mi ngi dox bu baax. Tegu na ci raay yu wóor.
Yaayu Badar doomu Salaam la, Salaam bu Ousmane li di sët ci Màggal, di sët ci Castro.
Mbir mi tegu na ci raay yu wóor. Tegu na ci raay yu wóor.
Waaw, lii moo seq li nga xam ne mooy Badar, voilà.
Macha allah, loolu am na solo. Ah, Badar mi day dugg concours wala du dugg concours?
Non, Badar nag ñëwul pour concours. Badar xale la, te defe naa li ci kanam a ngi ci kanam. Waaw, te ay moroomam a ngi fi, te defe naa fii ñi ma fi gis ñëpp ñoo ko mag. Kon ñoom nañ jongante ci seen biir, ñun ñu xaar suñu naataango. Waaw.
Loolu dafa leer. Badar a ngi nii nekk ci 22 mois, fekk fi ay magam ak ay baayam, mu war a toog nag xaar ba déwén incha allah mu ñëw indaale lu yéeme.
Voilà, drone bi jóg na. Drone bi,
Waaw, ñu gis ay benn femelle tamit, nga présenté ñu femelle boobu, nga ne mooy magam, moom nu mu tudd ak mi ngi toll si ñaata mois?
c'est bon.
Waaw, kooku mooy Mariama Sarr.
99.
Mooy Mariama Sarr, moom mu ngi toll ci deux portées fi mu toll nii.
Une fois 99.
Waaw, doon xar femelle boo xam ne moom it di ndaanaan, ndax mën naa ne bu ñu boolewaatee yaayu Badar rek papaam moom moo tax, ndax moo judd yor melokaan boo xam ne wax fa dëgg Yàlla ku ko gis bëgg ko.
Deux fois.
Ñu ne nag équipe buy gagné kenn du ko changé, nañ fa delloowaat, ci lañ ko delloo, Badar daal di juddu. Voilà.
Ah, loolu dafa leer. Dañoo juddule, ñu ne ah lii lumu, ñu ne kon nañ fa delloowaat suñu loxo.
C'est bon.
Bañ fa delloowaatee seen loxo it gis nañu Badar. Badar ñëw nag ak ay mensuration, yor ay mensuration yu jéggi dayo, te yemul ci loolu. Badar def ay maanaam production yu mucc ayib. Doomu Badar yi ñi ngi toll si ñaata weer?
80.
Waa doom Badar yi fenes am na yeneen doomam yi ñu waroon indi, mais ñii dañoo toll maase, ndax ñoom ñëpp 7 mois lañ am, benn catégorie lañ ko am parce que ñoo juddoondoo, moo tax ñu sélectionné leen indi leen ñoom ñett quoi.
Jërëjëf 97. 97 centimètres deux fois et 99.
Mais am na yeneen doomam yu gën a teng yoo xam ne gars yi dañ naan femelle diw tënk bi tànkam ndax ñëwul, ñu ne leen nag li duuf ci nag wi yëpp xaju ci cin li.
Voilà, 97 une fois, 99 une fois. Léegi nag ñi ngi xaar troisième natt bi lan la ñuy jox.
Waaw, da ngay tànn fii rek indi. Voilà.
Ah, loolu moom ku bëgg a gis yeneen doomu Badar yi, ah da ngay doxantu ba Mbuur.
Troisième natt bi lan la ñuy jox. Ci hauteur au garrot am nañu 97, am nañu 99.
Waaw, Ngagne, nga fàttali ñu seen bergerie nu mu tudd ak adresse bi ak seen numéro téléphone pour ku bëgg a ñëw seet si doomu Badar yooyu fa nekk.
Troisième natt bi lan la ñuy jox docteur Pape Ali Diallo?
Waaw, suñu bergerie mooy bergerie Jolof Sopp Nabi, mu ngi Mbour en face lycée Demba Diop.
Troisième natt bi lan la ñuy jox?
Defe naan foofu moom neex naa tegtal.
Troisième natt bi lan la ñuy jox?
Premier numéro yi, premier numéro baa ngi 77 640 50 57, beneen bi 77 367 21 71, beneen bi 309 77 309 33 03.
Diagne Modou, troisième natt bi lan la ñuy jox? 98. Donc 97, 98, 99.
Waaw, yooyu boo ci woote rek, incha Allah dinañ la indi ci bergerie bi ak kàttanu Yàlla. Di la jaajëfal bu baax a baax nag suul di kontaan jàmbaar jaajëf.